Mujjee nañoo convoqué doomu Macky Sall bi di Amadou Sall fële ca pôle judiciaire financier ngir mu expliqué wu ci ay transactions yu mu def yu toll ci 10 milliards de francs CFA. Yooyu la transaction nag, rapport CENTIF di cellule nationale de traitement des informations financières moo ko révélé. L'Observateur moo ñu daal di xamal boobule xibaar. Moom Amadou Sall moo ngi war a dem wuyu ji le 7 mai bi ñu dëgmal. Bu ñu sukkandikoo ci enquête bi, yooyu le fonds ci compte société bii di Woodrose Investment Limited la jaar, te boobule compte, Ndeye Seynabou Ndiaye mi ko géré moo joxoon procuration kii di Amadou Sall. Waaye entourage yu Amadou Sall, li ñu expliqué mooy que ne yooyu la koppar ci njaayum terrain yu ko papam mayoon la jógee. Ñu fàttaliwaat leen rek ne ci cadre enquête 125 milliards yi CENTIF tracé, parquet financier jotoon na requérir mandat de dépôt contre huit suspects. Bokk na ci Farba Ngom ak Tahirou Sarr, te liñ leen di toppee mooy association de malfaiteurs, escroquerie sur les deniers publics ak détournement de deniers publics.
Jëloon ko, jël mbalaan mi nga xam ni moom la ñu defee kaaba gi, mu defee ko ko ni woon daf koy barkeelu jox ko sëriñ bi mu nekk souvenir am. Bi nga ñëwee nag, sëriñ bi ni kii daal souveniru Màkka la woon ci moom, waaye yow la koy jox, ndax gis na la bi ngay jàng alquran mu bég ci lool. Tabarakallah. Nee na lenn rek moo ko ci jaaxal. Nee na waaw, nee na fay gi rek moo ko ci jaaxal. Nee na daal fay gi moo ko ci jaaxal. Ak tim ji gaaba yaa ngi dégg ak njaayee. Waaw, baax na ngoog. Léegi itam dafa waxoon ni bii itam mi ngi jóge ci Makka, moom itam ci raw du yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko joxe woon siyaada bii. Mu ni bii itam mi ngi la koy jox comme cadeau. Amin. Nee na kii itam xuut la, booy julli bay naafila bay weer di dóor ya ngay dóor, nee na nga tuuroo ko, bu ko ci fàtte ci ñaan. Bii nag maamam Seydi Hadj Malick moo ko bind, muy diwaan bi nga xam ne lépp lu Alaaji Malick wax ci li ñu mën a génne mi ngi fii. Li ñu génnewul moo ëpp, waaye yii la ñu jot a génne. Mu ni kii mu jox la ko comme cadeau, boo demee nga liir ko, xool li sa maam Seydi Hadj Malick def. Nga ñëw nag ci bés bu leer muy altine. Ku ne xam na altine li ci xew yëpp, te hasard amul. Xamoo ko woon, xamu ko woon, xamuñu ko woon. Kon ci altine jooju nga ñëw te tàllal yàgg ñi nga àndal ak ña nga bàyyi gannaaw, mu ñaanal la Yàlla mission bi nga xam ne Yàlla gàll na la ko, Yàlla defal la ci lu ëpp sa yaakaar. Mbokk yi ñëpp tàllal